Setsima TV, l'actualité en temps réel dans la spontanéité et la rigueur. Setsima TV, xibaar yu wér te wóor.
Ci Junior ba léegi ci bésu Sam Production bi, ñu ñëw nag fekk fi ndaanaan boo xam ne moom itam kenn dootu ko présenté ci wàllu làmb, ndax ay jaloore, mais aussi li muy woy di def. Ñu fekk la ci bésu Sam Production tey, lan mooy sa relation ak Sam?
Waa Xaadim, vraiment maa ngi lay nuyu bu baax a baax, di kontaan ci interview bi. Ñu sant Yàlla bu baax rek, di julli ci suñuy Seydina Mohamed, di sant di gërëm suñu ñaari waajur bu baax a baax. Ndax boo ma laajee ci Sam na naa ci sawar a wax, ndax suma pap ak papaam ñoo bokk benn baay. Kon Sambay suma rakk la, suma lépp la. Kon nag bu xewlee tey suñu bis la, ñu ñoo ko moom. Yàlla na ko Yàlla sama borom taxaw.
Amiin.
Xale bi nga xamante ni moo ñëw, Yàlla na andiwaale gudd fan, andiwaale xewal gu yaatu ci barke Seydina Mohamed.
Amiin, amiin.
Yàlla fi Yàlla bàyyi ay waajuram, Yàlla bàyyi ko fi ba mu dem bay teral ay waajuram, dina yóbbu Màkka ak nii. Yàlla na ko Yàlla sama borom sàmm.
Amiin yaa rabbi.
Sàmm njabootam ci barke Seydina Mohamed.
Amiin yaa rabbi.
Vraiment kontaan naa ci interview bi trop.
Alors Sam sa mbokk la, moo tax nga teew ci bés bi, mais aussi Baye Mandione, est-ce que am na relation ak par rapport ak yeneen promoteurs yi? Parce que bi ñu fi gisee tey mbër ci mbër bi ñu ko gisee kër promoteur, donc xawoon nañu jaaxal. Mais Sam sa mbokk la, mais aussi Baye Mandione, relation am lan la ak yeneen promoteurs yi?
Non, man promoteur yi ne ci làmba ji yëpp, maag ñoom ñoo bokk ndey, ñoo bokk bàyyi.
Dëgg la.
Parce que làmba yaatu na, mais lu muy yaatu yaatu tey, promoteur bi ak mbër mi. Yaa ngi dégg, waa CNG bi ak sponsor bi ak amateur yi ak ñi nga ba ci jaay gerte wala café, ñëpp ñoo bokk làmb ji.
Dëgg la.
Kon nag mbër ak promoteur ñoo bokk ndey, ñoo bokk bàyyi. Bu promoteur amul, mbër du bëre. Waaye bu mbër amul, promoteur tëgg. Kon nag ñun ak ñoom ñoo bokk ndey ak bàyyi.
Dëgg la.
Su ma diggante Samba rek du affaire promoteur ak affaire yi mbër. Yàlla moo ñu boole, dara bi daw si man mooy daw si moom.
Dëgg la.
Ñaari papa ñoo bokk benn pap. Kon nag bu ay nawlee promoteur am ñëwee tey ci bis bi tey yii, ñun ñëpp la ñëwal. Ñu ay doomu aadama yu baax, dëgg Yàlla, Yàlla Yàlla aar ci barke Seydina Mohamed. Ndax lu mu xewle suba ba ngoon rek, mbokki promoteur yi ñëpp a ñëw ci xam nga Caaroy Géej bokk ak moom quoi.
Ndeysaan. Baye Mandione, ci période Covid lañ nekk, période coronavirus ak wàllu làmb, ñu gis ne làmb taxaw na booba ak tey. Yéen mbëri na ngeen koy naka ngeen koy dundee?
Mais di sant Yàlla rek, ndax avant Covid 19 bi ñu doon lekk, ñu doon naan. Bu fi nekkoon bay laa yemal xiyaam it, Yàlla may ñu bakkee, dañuy lekk, dañuy naan, xam nga. Mais man su ma soyoon tey nañu ubbee, ñu ubbee, bàyyi musiciens yi di dóor. Yaa ngi dégg, joueurs yi di football, nañ ubbi làmb ji, ndax ñun ay askanu Sénégal lan, xam nga.
Dëgg la.
Waroo ubbi làmb gi, ndax làmb ji boo xoolee tey am na mbër yu bari yoo xamante ne xamoon naa leen, mbër yu ndaw. Genn wàll gëm ñu ngi ci mbëkk mi, moo xoolal ko tey.
Ah bon?
Li ko waral mooy làmb ji ñu téye bañ ko ubbi boobu ba léegi moo waral lépp. Dañ kaa war a ubbi, ñu jël seen wërsëg. Yaa ngi dégg, coronavirus bii, yaa ngi dégg, ne leen mu ngi fi, ñi naan am na, ñi naan amul, mais lu ci mënti am, boo demee ci yeneen milieu yi, ñoom ñëpp ñooy groupe di fecce di ñax, mais milieu làmb amul loolu. Mais làmb bu ñu stade bi, kenn ku ne day sañse, toog sa chaise, am benn écart bu ndaw, yàgg nga dendel.
Dëgg la.
Kon nag bu ñuy ubbi làmb lañ war a njëkk ubbi, ndax ñun ñu muy man ak sama morom ak ñëpp ci bokk yem. Kenn ku nekk tey da ngay ñaan Yàlla sama borom, Yàlla wërsëgal la nga yóbbu sa njaboot.
Dëgg la.
Kon nag ñun bu ñu jàppee làmb daf ko muy suñu métier ak suñuy rakk, suñuy mag ñi nekk ci, nan président jàppale, xam nga, ñu bi làmb ji quoi moo gën. Coronavirus bi ku ci war a génnaat da ngay génnaat, Yàlla pare na.
Dëgg la.
Yaa ngi dégg, nit ñaa ngi dee ci hôpital yi guddeeg bëccëg te corona wun. Am na feebar yu gën a garaaw corona fu mu ngi dëkk bi di rey nit ñi. Kon nan ñu jàppale affaire yi corona, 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 nañu bind affaire yi, bàyyi nit ñi dox quoi, loolu laa gëm.
Mais dégg nañ ne état génne na xaalis ngir jàppale leen yéen la làmb ji.
État lan?
Génne na xaalis pour jàppale leen.
Ah, loolu yaa ma ko wax, dëgg Yàlla yëgu ma ko nag. Bu fekkee dafa génn xaalis bu jàppale mbëri, yaa ma ko wax fi ma toog nii, du ma fen de. Ndax ku deeg sa bàmmeel, su ma dee man maa jege naa sama loxo, kenn du ma fekk.
Jotoo benn dërëm.
Yaa ma ko wax fi ma toog nii.
D'accord, yaa ngi wax ñu ubbi làmb ji, mais bu aussi bu ñu ko ubbee, est-ce que problème du am? Parce que fi mu nekk nii ñu ngi wax ne promoteurs yu bëri dañu commencé décourager parce que yéen mbëri da ngeen aj seen ay cachet.
Non, instant bi promoteur du découragé, ndax ñun mbëri ak promoteur ñoo bokk ndey ak baay. Affaire bi xam nga lu fi am, comprendre ante moom moo fi am.
Dëgg la.
Kenn ku ne comprendre sa morom, loolu kese la quoi. Promoteur bi na comprendre mbër bi, mbër bi na comprendre promoteur bi, xam nga, ñu ubbi làmb ji, affaire bi nice, mu jeex tak quoi.
D'accord, Ndione actuellement lan moo nekk ci kanamam?
Mais sant Yàlla, maa si entraînement bu baax a baax. Liggéey liggéey bu méttee méttee méttee.
Mais am nga combat.
Parce que Jamaïcain mais toog.
Waaw.
Waaw, moom promoteur la. Yàlla moo ñu boole ma ak moom. Sama combat ak Gambien bi yàqoon Gambie.
Waaw.
Moom la bëgg jël andi ko Sénégal fii pour ñu bëriwaat maag xoyantaan. Ñu ngi ci loolu nag instant bi, parce que moom dafay préparer combat Gambie xoyantaan bëree Gambie ba pare nag. Bu ñu bisee fii, bu soobee Yàlla, ñu defar lépp.
Maa moom ñu bëri Sénégal. Maa ngi sumay entraînement nag bu baax a baax a baax. Xaaruma leen ci dara nag. Maa ngi liggéey, toog jàpp sama ñàmbur.
Kon bu làmb ubbee, Gambien bi ngay bëreel.
Dégg li ma la wax? Tey bu làmb ubbi woon tey jii laa la wax. Ñu jox ma ko, jàpp date ak man ak moom pour ñu bëri Sénégal, pare naa pour bëri. Waaye nekkuma fi it et puis moom pour moom rek quoi. Ma fay ne pour mbëri yëpp. Maa ngi entraînement ne sama ruux. Yaa ngi dégg? Léegi ñaan Yàlla suñu borom, feer bi nga xamante ne moom moo fi dugg ba tax ñu ak programme yi, Yàlla jële ko fi quoi. Ñu ngi delluwaat suñu activité. Parce que lii métti na trop, ndax corona bi jaaroon na fan yee paas, ñëpp taxaw. Tey ñu ñëwaat na, yokkuwaat na, activité yi war a taxawaat. Ñu ay njaboot la ñu yor quoi. Mënuñoo sàcc, mënuñoo fen, mënuñoo yalwaan. Nanu Yàlla jàppale rek ñun ñëpp quoi, incha Allah jële feebar bi. Xam nga Sénégal, Yàlla wàcc fi xéwal, wàccal ko fi kilifa diine yi, kilifa aada yi quoi. May kontaan trop ci interview bi ah.
Merci beaucoup.
Di ñaanal nag ki tax nu ñëw fii. Yaa ngi dégg, muy Samba, Yàlla ko Yàlla aar, Yàlla aar njabootam ak mbokki promoteur yi fi ñëw yëpp. Kenn ku nekk rek koo ci bu xolam sa morom nga ciy gis quoi.
Dëgg la.
Ndax seen ànd bi du àndu caaxaan, bu doon àndu caaxaan jeex na bu yàgg, mu ngi bëgg a yàgg. Ndax lu dëgg du yàgg.
Dëgg la.
Kon lu yàgg rek, yaa ngi dëgg, dëgg la quoi. Yàlla sama borom jàppale ci barke Seydina Mohamed.
Mais ci làmb ji laa bëgg, ci làmb ji xam nga nag Ndione, bu ma la amee tey, c'est-à-dire damay profité laajaale la.
Kii am na ma ay yoonu yoon, junior bi def na émission.
Waaw, mais il faut Il faut ma profité laajaale lu bëree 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 bëri, parce que fi mu nekk nii tamit, fi làmb toll.
yoonu yoon yoon.
Ah, couronne bi am fu mu nekk, est-ce que yow nga nekk koo xamante ne bii mbër nga ci làmb ji, lan moo nekk ci sa kanam loo xamante ne bii moom ngay dem jëli ji? Est-ce que Baye Mandione tey jii mu ngi xaar nekk roi des arènes?
Jàmbaar. Instant bi pour le moment, xam nga moom ki dëkk bi. Coronavirus bi fi am, yàlla ñu Yàlla sama borom jële ko fi ba nañu delluwaat seen activité. Mais man maay suma entraînement, nekk sama rox di liggéey. Bu baax a baax a baax a baax. Lépp lu champion def rek, jamono ji man maa ngi koy def. Ci wàllu nag cadre entraînement ak lëru jeex na quoi. Sant Yàlla daal bu baax daal, c'est li si kanam Yàlla moom moo ko xam. Man sama yeewu suba sax wóoruma, Yàlla moo xam lépp quoi.
Dëgg la.
Waaw, may kontaan bu baax wax dëgg Yàlla, kilifa yi ba fekkee fi yëpp, maa ngi leen di nuyu ñoom ñëpp, kenn ku ne trop sant quoi. Ba fekkee sama mag Issa Pouye, muy sama grand frère, di suba lépp, di champion bu baax, ma ko ñaan Yàlla sama borom, Yàlla promoteur jox ko combat mu dem ba Yàlla jox ko roi des arènes ci barki Seydina Mohamed, ak bépp mbër bu yeewoo caare, ay rakkaam ñoom rek rek ñoo am dem xaar Ndiaye numéro 2, ñoom ñëpp tout, Yàlla sama borom ci ay combat jox leen ay ndam ci barki Seydina Mohamed.
Merci beaucoup, jërëjëf Ndione.
Ñoo for may nuyu junior nag, sama doomu ndey.
Setsima TV, l'actualité en temps réel dans la spontanéité et la rigueur. Setsima TV, xibaar yu wér te wóor.